Siba naaru laay ci diwaanu Kolobaan lañ koy dooree ak benn waajoo xam daal moroom maa ko jam rek mu jaare fa ñàkk bakkanam ci ginnaaw bi nga xamee ne ab werante bu metti la ñu amaloon seen diggante ci dinaa jaay ak duma jaay, te loolee ñuy jaay du dara lu dul ab senebar boo xam ne daal nemmeeku nañ ni bëri na ci bërëb boobee. Benn waay nag daal di rek ñëw lal palaasam ni day jaay li nga xam ne mooy senebar, moroom mi ni ko du fi amee. Ca noonee rek la wéy di saaga moroom ma, ca noonee moroom ma mer daal di rocc ab paaka rek jam ko ko fam ko jam nag munu cee mucc, mu daal di rek ñàkk bakkanam ci ay anam yu doy waar. Ñi nga xam ne nag ñoom ñooy alkaati ñëw nañ ca bërëb ba daal di ubbi ab l'enquête nag jëmale ko ci mbir moomee. Ki def jëyee ji nag daal nañ koy teg loxo ba mu ngi foofee ca police bu Bel-Air ca diwaanu Touba. Ki ab maçon la, ñu daal di koy rek teg loxo. Liñ ko tegee loxo nag bokk na ci yàqataan xale boo xam ne ay atam matum dara, muy rek benn maçon boo xam ne daal am na 27 at di wuyoo ci turu AAB. Daal nañ koy placé garde à vue. Lu ko waral nag mooy comportement yi nga xam ne nemmeeku nañ ko ci moom, ci benn xale boo xam daal 10 at rek la am ak juróom-ñaar, muy rek loo xam ne lu doy waar la, di ab rek plainte boo xam ne daal tukkee na ci famille xale boobee. Ci ginnaaw bi nga xamee ne ñoom def nañu rek ay examen, ci la ñu gis ni xale boobee daal dañoo yegg ci kawam, muy xale bu góor boo xam ne daal toll na ci digg ndawam. Loolee nga xam ne nag moom mooy mbir moomee daal di rek yegg ci autorité ba ñu ubbi ab l'enquête ngir xool mbir mi dayo bi fu mu toll. Waaye tamit mbir moomee rek mi ngi rek jëm nag ci li nga xam ni moom mooy ñaawteef ñu nemmeeku ci biir réew mi. Ca diwaanu Grand Yoff tamit musiba bu doy waar moo xew ci diggante couple boo xam ne daal foofee li nga xam ne moom mooy seen diggante dafa mujjee rek tàqalikoo. Li ko waral nag mooy commerçant bi rek daal di rek tëjlu jabar ja. Li ko waral nag mooy jabar ji nag nee na rek daf koo sàcc lu toll ci 80 million ak ñaar ci suñuy koppar. Loolee waral ba jëkkër ja mer ba fut déposé ab plainte nag, topp plainte boobee ba ñuy tëj jabar ja. Muy rek ay accusation yoo xam daal tukkee na ci li nga xam ne mooy diggante jëkkër ak jabar. Waaye nag soxna soosee li nga xam ne lay na ko moom mooy rek lii du dara lu dul kii di sama jëkkër moom daf maa rek gardeel ab naqar boo xam ne daal bëgg na koo fayeeku ci sama kaw, mooy ci diggante rek boo xam ni dañoo amoon ay jafe-jafe. Loolee nag li ko indi rek moom mooy wàllum koom-koom, ni rek mbir moomee sax tax na ba mu yóbbu ma ci yoon, daal di may rek tuumaal ni loolee nga xam ni moom la wax dara amu ca. Jëkkër ji moom détournement la koy toppee ak li nga xam ni moom moo jëm ci wàllum njuuj njaaj, wuruj ak càcc. Waaye mbir moomee tax na nag ba dossier bi rek daal di wëlbatiku doon nag lu jëm ci wàllum koom-koom te am solo lool. Ca nguy la ñu jëm, musiba naaru lay moo fa xew ci ginnaaw bi nga xamee ni benn waajoo xam daal mi ngi am rek lu toll ci 42 at la ñu fekk rek mu ñàkk bakkanam ca foofee SAM, di rek ab benn musiba boo xam ne daal li ko waral rek mooy ay yamb yoo xam ne daal daw nañu riir jëm ci moom. Bu góor ga matt ko matt yu metti ba mu mujjee ñàkk bakkanam ci anam yu doy waar. Loolee nga xam ne nag xew na tax na ba askan wa yëpp daal di fagaru rek jëm ci li nga xam ne moom mooy yamb yooyee. Musiba naaru laay boobee rek ma ngay xew foofee ca bërëb boobee nga xam ne moom mooy SAM ca nguy. Ci ginnaaw bi nga xamee nag ñi nga xam ne ñoom ñooy sapeur pompier daal nañu rek dem ca bërëb ba ngir mën a rek isolé li nga xam ne moom mooy zone ba, waaye tamit mën a rek assurer kaaraange askan wi nga xam ne ñoo dëkk ca bërëb yooyee nag, boole ci di leen sensibiliser jëm ci risque yi nga xam ne daal mën na tukkee ci yamu yooyee. Ci diwaanu Saly nag cambriolage bu doy waar moo fa xew, waaye nag loolee mi ngi rek xewee foofee ca benn kër xalif Tijaan bu mag ci station balnéaire bi la amee ca Saly, benn kër goo xam ne daal moom ñu ni rek kilifa la gu mag ci ëttu Tijaan. Ba tax na nag loolee sax ñëpp di ci yëy yàbbi, muy rek lu jëm nag ci cambriolage bi nga xam ne am na le 1er 2 février ci atu 2026. Ñu jàpp ci rek benn soxna boo xam ne daal am na 24 at, ñu ni beneen réew la bàyyeekoo, di yëngu nag ci wàllu mannequinat. Ba tax na nag teg nañ ko loxo ba ñu placé ko sous mandat de dépôt. Loolee nga xam ne rek daal dina koy jël bokk na ci ay taabal, ay chaise, ay canapé, cuisinière, micro-ondes ak ca law. Waaye nag loolee nga xam ne rek daal dina koy jël, daal dina koy rek yóbbu foofee ca këram. Ba tax na nag ñu daal di koy fekk nag ci benn kër dëkkandoom, teg ko loxo moom soxna soosee. Ñooñee nga xam ne ñoom ñooy visite ya nag daal dinañuy gis ne rek kii nga xam ni moom mooy soxna si moom moo def mbir mi, te ñoom ci seen bopp sax ñoo ko jàppale mu déplacé meuble yooyu jëmale ko ci benn kër. Loolee sax indi rek li nga xam ni moom mooy tur bii di Papis, ñu koy wër te gisaguñ ko. Nee na may alkaati yi nag ñoom it xar nañ ci seen tànk tubéy ngir rek mën a teg loxo waajooje di wuyoo ci turu Papis. Loolee nag di musiba boobee xew na foofee, waaye nag ñi nga xam ne ñoom ñooy alkaati yi ñoom dinañ ci def seen liggéey. Ci diwaanu Ziguinchor ñu teg loxo rek ñi nga xam dañoo lëkkaloo nag di def rek ay ñaawteef. Section de recherche daal di ci liggéey liggéey bu am solo muy foofee ca diwaanu Ziguinchor. Ci ginnaaw bi nga xamee Ni daal foofee daal dinañuy rek xeex lu jëm ci wàllum Sénébar foofee ca commune bu Sammine. Daal dinañuy rek jàpp benn doomu bitim réew boo xam ne daal nee nañu rek moom moo rek diriger réseau boobee. Ci ginnaaw bi nga xamee ne dem nañu këram nag di ko xool, fekk nañ fa 4 kilogramme Sénébar, waaye tamit fekk xaalis bu toll ci 35 000 si suñuy koppar. Loolee lépp alkaati yi daal di koy nangu. Waaye nag ñeenti xale yu jigéen daan nañ leen ci teg loxo, te ñooñee dañuy njort rek dañuy jaay seeni bopp te amuñu benn këyit, waaye tamit amuñu benn carnet boo xam ne daal fësal na ni rek seen wér gi yaram lépp mën na ndi ko rek toléré. Loolee nga xam ne nag moom mooy mbir moomee rek daal di laxasu nag ci mbir drogue bi nga xam ni moom la ñuy luumaal ñi nga xam ni ñoom la ñu teg loxo. Ba tax na nag opération boobee di wax rek li nga xam ne mooy liggéey bu am solo bi nga xam ni takk der yi ñu ngi koy liggéey ci diwaanu HLM. Benn saay-saay daal moo songu benn soxna yor ab jaasi. Kii nga xam ne mooy soxna si mi ngi àndoon ak doomam, mu daal di koy song rek, xaw na ko gaañ sax. Bu fekkoon rek ñi nga xam ne ñoom ñooy dëkkandoo yi ñoom teeluñu woon a jóg, moom mën na ko rek lor. Ba tax na nag ki nga xam ne moom mooy def ko ñaawteef boobu daal nañ koy teg loxo. Ki nga xam ne mooy soxna si nag am na ay yenn ci gaañu gaañu yi, ba tax na nag yóbbu nañ koy ci hôpital bi gën a jege ngir saytu wér gi yaramam. Muy rek musiba yi nga xam ni ba léegi ñu ngi koy nemmeeku ci réewum Sénégal. Li nga xam ne lu doy waar la nag, reelu lool, waaye tamit lu am solo di fait divers. Waaye nag ëtt yëglekaay yëpp xëy di ko fësal, mu jëm nag rek ci li nga xam ni moom mooy diggante bi nga xam ni daal père de famille bi dafa taxaw ni du am. Kii benn waay la buy dund ak benn soxna, ñoom ñaar ñu yàgg lool. Papa xale bu jigéen bi nag àndul woon ci diggante boobee. Bi ñu demee ba ay jimmi jamono, ki nga xam ni moom mooy xale bu góor bi di seet si ndaw si, dem ba ca biir bëgg ko ni rek da koy takk, bàyyi ba taxaw ci diggante bi ni ko du fi am. Waral sax xale bu góor ba mer ba futt. Ci ginnaaw bi nga xamee ni bàyyi coro ba moom lànk na ba tëdd ci naaj ba, ci rek la dawee song ko, daal di koy rek duma duma yu metti. Ba tax na nag ñi nga xam ne ñoom ñooy dëkkandoo yi daal di daw rek ngir calmer situation boobee. Laataa ñuy ñëw nag, fekk nañu xale bu góor bi jàpp fitir goroom, daal di koy wulli wullee ba mu nooy. Kon mbokk yi, mi ngi noonu, lii moo nekkoon suñu revue de presse. Amoon mbégte ak contentement di ci ànd ak yéen. Revue de presse bi nag, li muy leeral rek jëm na ci lu yaatu, jëm nag ci réalité sociale yi nga xam ni am na fii ci Sénégal, muy rek musiba yi nga xam ni day xew ci suñu biir ci doomu aadama yi, waaye tamit ay mbir yoo xam tamit yu doy waar lay doon. Te ba léegi ñu gis ni rek yoon da ci am wàll. Ci wàllum kaaraange tamit ñu gis ni sooxe na lool, waaye tamit ay mbir yoo xam daal yu doy waar la, te rek di tax nit ki tamit di ci jàngat, di ci mën a xalaat, waaye tamit ci diggante kaaraange, waaye tamit fagaru ak wàllum yoon ak ci solidarité tamit ñu gis ko, muy rek événement yoo xam ni dafay fàttali rek lu jëm ci njëriñal prévention ak coopération ngir rek nekk ci jàmm. Mbokk yi, kon mi ngi noonu, loolu moom moo nekkoon suñu revue de presse. Di nuyu ñëpp, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di ñaan Yàlla mi moom jàmm te dara ko dara mu tas ko ci askanu Sénégal, wërale ko ci àdduna wërngal këpp. Mbokk yi, bu ma leen nuyoo, jox leen seen wàcc, waaye dañuy jàll rek ci suñu actualité des faits divers. Suñu actualité des faits divers nag, mbokk yi, dañ koy tàmbaleeg rek musiba bi nga xam ni nemmeeku nañ ko foofee ca Colobane. Colobane nag nekk ci Ndakaaru, di benn marché, waaye tamit am gare routière ci biir. Doon na gare routière boo xam ni bu animé la, waaye nag ci wet gi am na ab garage taxi boo xam ne daal moom it day yab ay client. Foofee nag nekk na marché boo xam ne daal bëri na dem ak dikk bi, animé na en tout cas. Colobane nag dañu gis ni benn waay moo jam moroom mi, mu génn àdduna, ci ginnaaw bi nga xamee ni ñoom ñaar werante nañu werante bu yàgg. Ku ci nekk si yéen nag di laaj mbir mi nan la demee. Suñu sukkandikoo ci xibaar yi, kii benn waay la boo xam ni ca marché ba la nekk, waaye tamit ci garage bi la nekk. Ñi ngi fa doon nekk ensemble, ku ci nekk di def activité am. Waaye nag gis nañ ni bërëb boobee dafa dem ba wàllum Sénébar yàqu ko, ndax dafa bëri ay nit ñoo xam dañ fay ñëw, mais en réalité liggéey indiwu leen fa, liggéey ñu en tout cas liggéey correctement comme ñi nga xam ne ñu ngi fay faral di ñëw, ñii di jaay, ñi yor seeni oto. Ñoom daal seeni Sénébar la ñu yor, seeni client di leen fa fekk si ñu leen koy jaay. Loolee nag sax def ay jamono ba chaque jour ñuy dégg coow foofu, chaque jour ñuy dégg coow, ba ni musiba bi amee, ku ci nekk di doog a bàyyi xel, ndax bërëb boobee nekk na bërëb boo xam ni ñu bëri ci defkatu ñaawteef yi nee nañu bu ñu jëlee seeni bagage bokk na ci bërëb yi ñu koy jaayee. Ñu ci bëri jàpp nañ ni ku sa yëf réer sax, boo demee foofu fekk ko fa. Muy rek foo xam daal marché la bu doy waar. Waaye nag mbokk yi, kii dafa xëy moom it dem liggéey, waaye liggéeyam bokkul ak yeneen liggéey comme ni ma ko waxee. Ay mbuusam la yor, duy ci lim ciy duy, ni day koy jaay.
Bi mu demee ba ci bërëb ba nag, yaakaar naa ni mbetteel la am, ndax yaakaarul woon ni buy ñibbi seen kër dañ koy teg ci brancard wala boog sapeur pompier moo koy jël si. Ndax foofee ca Colobane foo romb rek di nga fekk deret ja fees fa dell, muy rek lu doy waar loo xam ni rafetul dara ci gis-gis. Waa ji ñëw na ba ci marché bi taxaw, benn waay fekk ko fa mu taxaw, comme ñoom xam nañu lépp nu muy demee, dafa ñëw ba foofu ni ko booy, fii doo fi jaayee, mi ngi am lu toll ci 23 ans, doo fi jaayee tey sa yooyu nga xam ni dañ koy tere, ndax doo leen saltel suñu marché bi. Noonu la ko waxee. Kee ni ko dinaa fi jaayee, yow mënoo maa tere jaay. Mu ni ko léegi booy jaay kon demal jaayi feneen. Mu ni ko duma sàkki feneen, fii laay jaayee. Kee ni ko nag di nga fi jóge. Ñoom ñaar ñu wax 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 ba ñi nga xam ne ñoom ñooy jaaykat yi ñëw dugg ci seen diggante, def intervention. Ku ci nekk nekk ci ay yitteem, ñii di jaay, ñii di jënd, ku ci nekk def daal say activité correctement. Waaye nag mbokk yi, li nga xam ni moom mooy mbetteel gi mooy bi ñu demee ba ay waxtu, ci beeg gaaru ceer bi yëpp dañoo dajaloo ci benn bërëb, ku ci nekk di laaj lu xew, ndax dañoo gis benn waaju yor paaka, yaram bi taq rip ak deret, loxo yi taq deret, am beneen waaj yoo xam ni deret ji sang na ko. Loolee sax bett ñi nga xam ni ay étranger lañu wala boog dañuy doog a ñëw ci bërëb ba, nga xam dañuy doog a egsi. Mbokk yi, ci noonee ñoom ñaar ñu weccoo ay kàddu ba ku nekk fàtte, ci la mbir mi xewee. Ndax kii nga xam ni moom moo dellu si, ñi nga xam ne ñoom ñoo teewoon ci bërëb ba nee nañu moom mi nga xam ni moom moo doon jaay si seneebar bi, mën nañ ko tudd muy rek yamba, dafa tàggali ko woon ak sagoom instant yi muy nekk ci marché bi. Ni rek atte nañ ko fi ay yoon yoon, nekk na daal nit koo xam ni dañuy faral di dégg muy coow foofu. Bi nga xamee ni nag mbir mi am na, ci la ñu contacter ay waajuram, ñun ni ma nga bàyyeekoo ci booru Jas, ci côté Thiès. Waa ji nag jël nañ ko yóbbu ko def autopsie ngir tamit yóbbu ko ci morgue bi. Instant yi moom waaja ma nga ca loxol yoon ki nga xam ne moom moo def mbir mi. Waaye nag ki nga xam ne moom la ñu rey fi ne nii ñi ngi koy saytu. Mbokk yi, mbir mi bi mu demee ba dégénéré, ci la ko ki nga xam ni moom mooy jaay ñëwee fekk mu taxaw, mu tim ko di ko saaga, di ko saaga ay yoon yoon, ba am ñu ñëw defaat intervention di ko bàyyil sa saaga yi. Tey bu leen ñu indil benn coow, parce que coow yi bëri na fi, parce que marché bi dañoo nemmeeku ni bëri na ay xeetu coow yu ni mel. Ci noonee waajee taxaw, xam naa ni saaga yi dem ba dépassé ko, mu ne ko damaa bëgg nga arrêté saaga yi. Kee ni ko maa nangam daan tey fii laay jaayee. Mu ne ko xaaral ma ñëw. Mbokk yi, ci xaaral ma ñëw boobu nag ci la mbir mi yëpp xew, ndax xaaral ma ñëw, ki nga xam ni moom mooy waa ji, bi mu ñëwee dafa am lu mu ngànnaayoo taxaw. Xaaral ma ñëw, waa ji rocc na paakaam. Kee nga xam ni moom moo ñëwoon ngir jaay, nee nañu couche ak yamba. Ba temps mi ngi taxaw, arrêté wul saaga yi, di continuer rek di saaga. Ci la waa ji dawee song ko rek, jam ko paaka bi. Fi nga ko jam nag, nee nañu mënu cee mucc, ndax ci saa si la daanu. Bi mu daanoo, deret ji sangu ko. Bi ko deret ji sangee, ñëpp jaaxle, marché bu pëccëxoo, ku ci nekk di wuti wàllu. Lu gaaw gaaw marché bi fees dell, gaaru ceer bi fees dell, foo sànni mbart mu tag. Loolee sax tax ba ñi nga xam ne ñoom ñooy jaaykat ya, ñoom génn di naqarlu loole nga xam ne xew na fa, ni rek gis nañ ni xeetu musiba yi dafay faral di bëri. Li ko waral nag mooy nee nañu ñiy gàmmu ak ñiy raas dem bokkuñu, ndax am na ci ñoo xam ne bu ñu ñëwee ci gaaru ceer bi wala ñu ñëw ci marché bi, dara indiw leen fa lu dul def lu ñaaw. Te ñoom ñenn ci ñoom nee nañu bugguñu di gis loolee, ndax day yàq seen image, te lii jeexit la ci loolee. Ndax yàgg nañoo coow ba tey ji coow li jur musiba. Suñ sukkandikoo nag ci seeni kàddu, ñoom ñi nga xam ne ñoo fekkee mbir mi, coow yi am na fa ba tàyyi, waaye mosuñoo gis nit ñàkk ci bakkanam. En tout cas ci seen boor boobee noonu la ko préciser, di wax ne rek mbokk yi, ki nga xam ni moom moo def musiba bi mooy ki nga xam ni moom moo ni woon waa ji doo fi jaay yàmba. Te bi nga xamee ni def na mbir mi, dafa yor paaka bi, boole tiit, jaaxle ak jaxasoo. Mi ngi téye paaka ba tey di daw, waaye kenn ñemewu koo dab, ndax ku ci nekk yaa ngi sóor. Kee nag moom biñ ko jamee, dañoo rek nemmeeku ni deret ji ni mu doon tuuroo dafa bari, ba laata ñi nga xam ne ñoom ñoo ko war a dimbali di egsi, Fekk na mu ñàkk bakkanam. Mu doon nag lu doy waar di li nga xam ni moom la ñëpp di waxtaanee, ku ci nekk di laaj lu xew. Tey jii ki nga xam ne moom mooy waa ji, bi mu dawee ba ay quelque temps, ñi nga xam ne ñoom ñooy alkaati yi dañ koo dogale, daal di koy jàpp jàpp bu simple, nangu paaka bi, daal di koy takkal li nga xam ne moom mooy peer bi, daal di koy dugal ci oto yóbbu. Muy rek mbokk yi, li nga xam ni lu doy waar la ñu nemmeeku ni bëri na lool. Kon mbokk yi, mi ngi noonu, dañuy jàll ci suñuy actualité des faits divers, di xaar toujours nag seeni commentaire ci suuf, da ci am solo lool. Suñu ñaareelu actualité des faits divers, mbokk yi, dañuy waxtaan rek ci li nga xam ni moom moo jëm ca ba léegi ngin gi neew. Ku ci nekk yëgoon na li nga xam ne xew na ci diggante xale bu góor bi di wuyoo ci Cheikh, ñu gën koo xam ci Ndigal. Cheikh Ndiaye la lay wuyoo. Cheikh Ndiaye, li nga xam ni dolleeku na ci li nga xam ne moom mooy xibaar yi, bokk na ci ni moom ab chauffeuru camion la woon, ni da daan dawal camion. Ni mu demee la affaire yi ñoo taxaw, mu jigi muy yor Jakarta, te ñi nga xam ni ñoom ñoo ko raylu nee nañu ay xaritam la, te ñett lañ ci ñoom, te ñett ñooñee ñëpp nee nañu bis bi nga xamee ne Cheikh dee na, kenn kuñ naan Lamine Dabo moo wuti charrette dem indaale peel ngir ñu suul ki nga xam ne moom mooy Ndigal Njaay. Keneen ki nga xam ne nag moom mooy Cheikh Lay, moom it teg nañ ko loxo ci mbir mi. Waaye nag ki waral coow li, nee nañu xaritu benn bakkanam la, te bi mu demee sax ba ay jamono ñuy wër Cheikh depuis le 25 décembre bi ñu weesu, moom Mass dellu si na sax ci frère Cheikh ni ko: "Xanaa di nga ma jox dara, man sonn naa ci wër bi." Ndekete jamono joojee ki nga xam ne moom mooy Cheikh mi ngi ci suuf, te ñoom ñoo dellu si waat sax ni famille bi dalal leen seen xel ndax Cheikh dem na Espagne, egg na ci jàmm. Loolee lépp sax di mbir yi nga xam ni xew na ci mbir yi. Moom bi mu laajee sax loo may jox, yëkkati nañu 500 francs, ne nañ may ko ko. Ñu def weer ak lu teg ci la ñuy doon doog a découvrir ki nga xam ni moom mooy Cheikh Ndigal Ndiaye. Mbir mi mi ngi tàmbalee ci ginnaaw bi nga xamee ni Cheikh amoon na benn client bu mu waroon yóbbu ci benn dëkk bu ñu naan Ngóolum foofoo ci ngin gi new. Ci lay ñibbisi, nee nañu Mass dogale ko ci tali bi, tàllal ko loxo, mu arrêté. Bi mu taxawee vers 19 heures, 20 heures, nee na ci la ko ñi nga xam ne ñoom ñooy yeneen xarit yi di Lamine Daabo ak keneen ki di wuyoo ci Cheikh Lay daal di yoot Cheikh, dóor ko kuur ci loos. Biñ ko dóoree kuur mu daanu, nee na ci la ne Mass: "Loo may def nii, Mass?" Ci la ko ñeneen ñi nag daal di dollee beneen kuur, mu ñàkk ba kanam. Te nee nañu Mass ci boppam moom moo def jëye ji. Ci noonu lañ sàcc téléphone am, yóbbu, yóbbaale moto bi. Bi nga xamee ni seen waa kër toog nañu ba xëy gisuñu ko, ndax ci guddi gi yëpp laajte nañ ko, wër ba yaakaar ni sax mi ngi ci ab jàng yu am ci koñ ba, waaye nag gisuñu ko. Bi ñu xëyee nag ci lañu commencé di wër, wër nañu ba dagg dem déclarer ko. Biñ ko déclaré, mbir mi dafa jël temps. Ci noonu nag alkaati xar ci seen tànk tubéy mu génnee résultat, ndax téléphone Cheikh bi dañ koo jaay benn réparateur téléphone. Réparateur bi jël moteur bi defal ko beneen clientam, maanaam dañoo tas téléphone bi. Ci noonee ñi nga xam ne ñoom ñooy takk der yi nga xam ne ak seen xarañteef daal di borné téléphone bi, jàpp client bi jënd téléphone bi, wala boo client bi doon réparé si lu téléphone. Ci noonee la leen yóbbu ci réparateur bi, yóbbu réparateur bi yóbbu leen ci Mass, Mass boole yeneen ñaari xarit yi. Ba léegi nag ñi wéyale enquête bi ngir mën a xam ak kan la loxoom dugg ci mbir yi. Kon téléphone boobee moom moo tax ñu jàpp defkatu ñaawteef. Te mbokk yi, li nga xam ni xew na ci mooy bi nga xamee ni def nañ li ñuy def ba pare, ki nga xam ni moom mooy xaritam di xaritu benn bakkan, ñu ni sax kenn ci mbokku Cheikh yi moo ko jàngal métier ba mu mokkal, moom moo jëli charrette indi peel, ñu summi Cheikh, jël drap bu weex laxasee ko ko, daal di koy gas ba mu xóot, suul ko, dellu ca dëkk ba mel ni dara xewul. Bi ñu xëyee nit ñi di woote di wër, ñoom ñu ànd ak ñoom di woote di wër, ba jamono ji nga xamee ni seen famille fexe nañoo am gëstu, ñun leen daa amoon client ngóolum. Ca diggante daa amoon client ngóolum nag, ci la takk der yi xamee nag lu ko dal ci yoon woowee la ko dalee, ndax Cheikh daan na daw sax Kaolack ba ngin gi neew, te da daan ñibbisi, nee nañu musul fanaan àll. Kon bu fanaanee àll rek jàmm teew ko fa. Loolu la ay waajuram déclaré. Mbokk yi ak xarit yi, ginnaaw bi nga xamee ne teg nañu loxo ñi nga xam ne ñoom ñooy ay xaritu benn bakkanam, nee nañu, wala boog ñi nga xam ne dañuy mbubboo ni ay xaritam lañu, Ci noonee la askan wa yépp génn nag di wane seen naqar, wane seen jaaxle, waaye tamit ku ci nekk yéey yàbbi ci mbir mi. Li nga xam ne nag moom la ñu gën a nemmeeku ni dina bàyyeekoo ci doomu aadama yi mooy xarit léegi daal amatul. Kon mi ngi noonu, xarit daal léegi amatul mooy laaj bi nga xam ne samp na. Noo leen ko gisee? Maa ngi xaar seeni réaction ci commentaire yi. Jërë ngeen jëf. Ba ëllëg incha Allah.